Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex foo leen mën ci nekk. Dellusiwaat nag di leen yëgal wala di leen fàttali lañu fi sumboon, muy jaamu Yàlla bu am solo lool, di daara ji nga xamante ne ni ku ñuy wax Seyda Yacine Ndiaye moo ko jiite. Daara jooju nag ay tuut tànk nekk fa, di ay doomu jullit yu jàng alquran, waaye di fa jàng yarub diine. Daara jooju nag fañ ci toll woon ak yéen mooy dafa nekkoon ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag lu ci mel ni dëkkuwaay, ndax fa ñu nekk dañ ko luye te bâtiment ba dafa màgget, commencé di wadd, di daanu, di toj, yenn yi di jëm ci côté ba tout tànk yooyu di jànge seen diine. Beneen wàll bi mu bari lool ay cas social ñoo xamante ne ni Seyda engagé wu na jël leen pour ñu jàng alquran, xam seen diine, waaye seeni wayjur seen loxo jotul lool seen ginnaaw, ba taxit loolu nekkaat beneen charge ci kawam. Loolee tax nag mu ubbi buntu jaamu Yàlla ci boppam la ko njëkke, ndax def na ay sacrifice yu bari ak képp kuy jullit di la tàllal loxo ca la la Yàlla wërsëgal nga jàpp ci daara jooju ba ñu mën a am nekkuwaay bu mucc ayib, ndax doomu jullit yooyee mën faa jàng ci xel mu dal, seeni waajur it mën a nekk ci xel mu dal.
Wala nga jàppale leen ci parrainage, moom mooy xale yi nekk ci daara ji te seeni waajur seeni loxo jotul lool seeni gannaaw, nga daal di jël xale yooyu en charge di leen fayal seenu njàng. Loolu tamit ñu ngi ciy woo ñëpp. Daara ji nag mu ngi nekk Dakar, cité Bastos 2. Képp ku bëgg a jokkoo ak ñoom, bëgg a jaamu Yàlla ci daara jooju ak njabootu jullit yooyu, mën nga woo maa Umu Diop ci numéro
77 032 56 64, 77 032 56 64, wala nga woo Soxna Xari Jeeju ci numéro bi +33 603 88 87 70.